Ay ci comme ni mu leen ko daal di junjee woon ci samay ndoxteelu kàddu, dañuy daal di ànd ak yéen xool li nga xamante ni gën na daal di fës ni ki tey ci ajuma ji, te ëttu yéenekaay yi xëy di ko daal di fësal ci seeni xëtu njëkk. Mu mel ni mboolem ëttu yéenekaay yi, diggante rek njiitum réew ma woon président Macky Sall ak waayam ji di Farba Ngom ak ilimaani jëwriñ Ousmane Sonko, moom la ëttu yéenekaay yi xëy di séddale ci seeni xëtu njëkk. Des na ko daal di doore ak bile ëttu yéenekaay di L'Observateur. Moom dafa daal di dikkaat ci mbirum Farba Ngom ginnaaw ñaareel bi yoon bi nga xamante ni yoon woolu woon na ko niki démb ngir déglu ko ci tuuma yu toll ci 125 milliards yi nga xamante ni doon na ko daal di toppee. Bile ëttu yéenekaay ne ma niki démb moom Farba taxaw na ci kanamu yoon lu toll ci 3 waxtu yoo xamante ni si doon nañ ko déglu, waaye pexe bu mu xam ak bu mu man, moom mi di Farba Ngom daal dina koy def ngir génn ci tuuma ak coow li nga xamante ni jamono ji ci la daal di dugg. Bile ëttu yéenekaay di L'Observateur xëy fësal lu toll rek ci 442 milliards yoo xamante ni moom Farba da ko daal di teg ci kaw table bi, garanti lépp rek ngir mucc ci wàllum kaso. Bi la ëttu yéenekaay ni ma jàllul de, ndax li nga xamante ni moom moo di àttekat bi daf ko daal di rek gaa daal delloo. Moom ëttu yéenekaay bi di àddu ko ni jamono ji lu toll ci ñaari rek dossier la ñuy daal di toppee kii di Farba Ngom. Bi ci jiitu rek dafa daal di ñeel lu jëm ci wàllum njuuj njaaj ci alal joo xamante ni ñëpp dañu ko daal di bokk, toll rek ci 31 milliards yoo xamante ni waxtu bi tembe dañu ko daal di gàll ci ab ndoddam, moom mi di Farba Ngom. Bi la ëttu yéenekaay ni moo tax moom Farba Ngom génn na lu toll ci 10 rek kër yoo xamante ni moom moo ko daal di moomal boppam. Ñi nga xamante ni seen xam-xam dafa daal di màcc jëm ci wàllum suuf, bi ñu ko daal di xayma loolee mi ngi toll rek ci 34 milliards yoo xamante ni daf ko daal di tekki ci kaw table bi ngir mucc ci kaso. Bi la ëttu yéenekaay di ma xamal ni taxul mu génn ci, ndax attekat bi daf ko rek daal di gàntal. Waaye beneen dossier boo xamante ni moom mii di maire bu Agnam di Farba Ngom tamit doon nañ ko daal di toppee, toll rek ci 91 600 milliards yoo xamante ni daal di nañu koy gàll ci am ndoddam. Loolee te di complice boo xamante ni nee nañ da ko daal di def ci rek lewal alal joo xamante ni si lewut ak lu jëm ci wàllum njuuj njaaj bañ ko ci tudd, moom mi rek di Tahirou Sarr. Bi la ëttu yéenekaay ni ma boobu le dossier tamit moom Farba Ngom dafa daal di sukkandiku ci caution bi nga xamante ni Tahirou Sarr teg na ko ci kaw table bi, waaye ba tey tamit taxut loolee jàll. Moom ëttu yéenekaay bi di ñu xamal ni ay avocat am ci jëmmi boppam sax dañu teg ci kaw table bi dossier médical boo xamante ni dafay fërëndeer ni kii di Farba Ngom wérut, maanaam dafa daal di feebar. Moom ëttu yéenekaay bi ne loolee lépp teewul rek dañu ko daal di gàntal. Ba tax na ëttu yéenekaay bi di ñu xamal ne que jamono ji moom maire bu Agnam Farba Ngom fanaan na guddeem gu njëkk ca kaso. Ñoo ngi ko daal di dugal fële nga xamante ni moom moo di rek chambre 42, mu bokk ko ak ki nga xamante ni moom moo di Lat Diop ak Khadim Ba. Bi li ëttu yéenekaay moo xëy di àddo lu ni mel. Keneen koo xamante ni yoon mi ngi koy xaar niki tey te mu bokk rek ci tuuma yi nga xamante ni moom la ñuy rek gàll ci ndoddum Farba Ngom di Tahirou Sarr. Bi li ëttu yéenekaay di ñu xamal ni moom it dina daal di taxaw rek ci kanamu yoon niki tey ñu lijjanti ay mbiram jëm rek ci li ñuy gàll ci am ndoddam. Moom ëttu yéenekaay bi ne li ñu toppee Farba daanaka rek moom la ñu toppee kii du Tahirou Sarr. Moom it ñaari dossier mi ngi gàll ci ab ndoddam, ndax niki tey laata dara di xew moom kii di Tahirou Sarr génn na lu toll rek ci 394 milliards teg ci kaw table ji rek ngir mucc moom itamit lu jëm ci kaso. Bi la ëttu yéenekaay ni la ko waral di lu toll ci 91,600 milliards yoo xamante ni ñu ngi ko koy daal di toppee moom mi di Tahirou Sarr. Loolee sax moom moo daal di tax mu génne lu toll ci 394 milliards ngir ab garantie, waaye moom it des na daal di xaar fan la wànnent di mujjee ak ay gëtam niki tey ci kanamu yoon. Bi la ëttu yéenekaay moom moo ko daal di fësal. Beneen dossier tamit gàllu ci ab ndoddam di l'homme d'affaires bi di Tahirou Sarr. Bi la ëttu yéenekaay ne ma ñu ngi koy toppeet 25 milliards, waaye moom it teg na ci kaw table ji benn seg boo xamante ni mi ngi toll ci 11 milliards ak ñaari këram yoo xamante ni bi la ëttu yéenekaay nee na bu ñu ko xayma loolu it ay koppar yu takku la. Moom ëttu yéenekaay bi moom moo ko daal di fësal. Docteur Babacar Niang, xam-xamam màcc jëm ci wàllum yoon, di yëy yàbbi ci mbir mu ni mel, nee na xel sax dafa daal di nanguwul bu dee Farba Ngom ab complicité ngir teg ñu daal di koy def mandat de dépôt ba yóbbu ko rek ci kaso. Kon Tahirou Sarr mi ndeyi mbili ji baye boobu mu defar ab saagam te xam ne du mucc rek ci kanamu yoon. Bi la ëttu yéenekaay di L'Observateur moom moo àddu lu ni mel. Fekk leen ma ci beneen ëttu yéenekaay Vox Populi, foofu it dañu fay daal di fekk kii di maire bu Agnam Farba Ngom. Bi la ëttu yéenekaay dikkaat ci mbir mu ni mel ak rek lu jëm bu ñu sukkandikoo ci rapport bi nga xamante ni Cour des comptes daal dina koy fësal ak koppar yi ñuy teg ci am ndoddam. Moom ëttu yéenekaay bi ne Farba fanaan na guddeem gu njëkk ci kaso, donte ni sax lépp lu mu xam ak lépp lu mu mën daal dina koy def ngir mucc rek ci kaso gi ñuy teg ci kawam, waaye teewul rek fanaan na guddeem gu njëkk. Bi la ëttu yéenekaay ne ma ci Rebeuss chambre 42 la ñu ko daal di yóbbu, mu bokk ko ak ki nga xamante ni moom moo di Lat Diop. Moom ëttu yéenekaay bi moo daal di dikkaat ci lu ni mel, dossier médical bi nga xamante ni jot nañ ko daal di tekk ci kaw taabal ji lekk ngir bëgg kii di Farba delluwaat këram. Bi la ëttu yéenekaay ne ma loolee jàllul, ndax jamono ji Kat bi dafa daal di rek gàntal lu ni mel, donte ni sax ñoo ngi xaar ngir ñu daal di ko yóbbu ab pavillon spécial, ndax dañoo jàpp ni moom Farba wér-gi-yaramam mooyu ko rek mu daal di tëdd ci li nga xamante ni moom moo di ci kaso bi. Point Actu dikkaat ci mbir mu ni mel, ay avocat ñi ko doon layal ñoom dañoo daal di mer ba futt. Nee na rek paaka ci boppam lañ leen daal di jàmm ci digg ginnaaw, maanaam mbetteel ci gàttal la ñu daal di am ci mbirum Farba Ngom. Waaye yëf yi du yam fii, ndax dinañ xeex lépp lu ñu mën, dinañ ko daal di def lu jëm ci caution bi nga xamante ne si Farba teg na ko ci kaw table bi te attekat bi daal di koy gàntal. Loolee dañoo daal di jàpp ka ni rek li leen yoon wax moom moo di mënoon nañu ko rek daal di njëkkee laata ñuy egsi fii. Waaye moom Farba la mu daal di xam ne rek moom moo di amutoon possibilité ngir def ko te amul lekk ndigalu ki nga xamante ni moom moo di attekat bi. Bi la ëttu yéenekaay yi moom moo ko fësal. Libération di ko dëggal moom it ba dikkaat xëy fësal ko ci xëtam bu njëkk. Nee na ci gàttal, bu ngeen bëggee dégg dëgg, Farba lépp lu mu mën teg na ko ci kaw taabul bi, waaye taxul mu génn ci tuuma yi nga xamante ni moom la ñu daal di gàll ci ab ndoddam. Bi la ëttu yéenekaay yi xëy fësal lu toll rek ci 31 milliards 885 millions 944 mille 444 la daal di fësal ni ki tey rek addu ko ne kii di Farba Ngom moom mooy li nga xamante ni ñoo ngi ko daal di toppee waxtu bi tembe, donte ni teg na lu mat 10 kër ci kaw taabul bi, te loolee bi ñu ko daal di xayma toll na rek ci 384 milliards. Moom ëttu yéenekaay bi xëy fësal dikkaat tamit ci mbirum Tahirou Sarr ak dossier yi nga xamante ni waxtu bi tembe ñoo ngi ko koy daal di toppee. Bi li ëttu yéenekaay ne ma Tahirou dina daal di taxaw ci kaw mu yoon, moom it donte ni sax génne na ay koppar yu takku teg ci kaw taabul bi, waaye niki tey des na daal di xaar fan la wànnentu di daal di mujjee ay gëtam jëm ci mbir mu ni mel. Bi li ëttu yéenekaay dikkaat ci rek ak rapport Cour des comptes, mu mel ne rek ci ay avocat ñi nga xamante ni ñoom ñooy layal kii di Mamadou Ngom di Farba, la ñu daal di xam ne rek moom moo di waa Trésor public ñoom lu njig njaak ñoom it ñooy njaak, ndax rek am na ci ñoo xamante ni si faw rek yoon woo leen leeral, ndax dañoo taqe laale ci li nga xamante ni moom mooy dossier bi ñuy toppee kii di Tahirou Sarr ak Farba Ngom. Bi la ëttu yéenekaay di ma àddu, en tout cas ki yoroon rek lu jëm ci wàllum communication kii di Farba Ngom, ay fana ngi nii ñu di ko wër, waaye ni ki démb la ñu ko daal di teg loxo moom itamit ngir rek déglu ko ci lu jëm ci coow yi nga xamante ni moom la ñuy toppee jamono ji kii di rek Tahirou Sarr. Ginnaaw loolu dañuy daal di àddu ci beneen mbir, ci beneen ëttu yéenekaay di ilimaani jëwriñu Ousmane Sonko mi nga xamante ni ni ki démb dafa daal di gontoon foofee rek ca Grand Théâtre ngir waxtaan ak patronat bi, waaye rek syndicat yi nga xamante ni jamono ji lu jëm ci yëng ak yëngal doon ko rek nemmeeku, moo xam syndicat yi daal di nekk ci université yi ak li nga xamante ni moom moo di rek ci wàllum paj gi. Bi la ëttu yéenekaay ni ma démb kay waxtaan bu yaatu la ilimaani jëwriñ Ousmane Sonko doon séq ak ñoom ngir xamal leen ni jafe-jafe yi nga xamante ni réew mi moom lay dund waxtu bi tembe. Le Soleil moom moo daal di rek xëy fësal lu ni mel ci xatam bu njëkk. La mu ca daal di gis ba daal di cay àddu rek moom moo di kii di rek ilimaani jëwriñ dëgg. Xam nga waxtaan wax dëgg ci la, moom la leen ilimaani jëwriñ wax fi tolluwaayu réew mi nekk ak li nga xamante ni war na ko daal di mën ak lu ñu mënul. Bi la ëttu yéenekaay di Le Soleil moom moo ko daal di fësal. Ñu jàll ci beneen ëttu yéenekaay Yor Yor, moom it noonee la daal di dikkee ak ilimaani jëwriñ Ousmane Sonko di xamle rek ne jamono ji fi réew mi toll, yéen ñëpp boy boo kenn ku ci nekk daal di def ay sacrifice, ndax loolee mooy tolluwaay bu réew mi. Lu ko mooy rek dinañ daal di egg foo xamante ni ndox du fa daal di am, te loolee yaakaar naa ni kenn bëggu ko ci biir réew mi. Di kàddu yi ilimaani jëwriñ Ousmane Sonko fësal ko ci bile ëttu yéenekaay di Yor Yor quotidien. Ba tax na moom ëttu yéenekaay bi ne niki démb dalal ci boppam la ilimaani jëwriñ Ousmane Sonko doon def ak patronat yi, waaye waxtaan ak syndicat yi. Ba tax na mu jàpp ni ñoom ñëpp rek ay patriote lañ, te kenn ku nekk war nga rek daal di jiital réew mi te bañ a topp li nga xamante ni moom moo di sa intérêt. L'éveil daal di ñëwaat ci mbir mu ni mel, wala Réew mi quotidien sax moom moo daal di dikkaat ci mbir mu ni mel, di ci daal di àddu ba fësal ak kàddu yi ki nga xamante ni moom moo di ilimaani jëwriñ Ousmane Sonko. En tout cas ni ki démb ñoom fàttali nañ ko rek seeni naqar ak jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñu dund waxtu bi tembe. Nee na gàlluñu rek ci état bu Sénégal lenn lu ñu mënul, wala ñu rek jël ay charge am di ko daal di yokk. Lépp lu ñu ko wax dafa nekk ay accord yoo xamante ni dañu ko daal di xaatimoon ak moom, te loolee la ñu daal di bëgg rek mu respecté ko. Bi la ëttu yéenekaay ni Ousmane Sonko wax na dëgg, waaye rek lam leen ca daal di tegal moom moo di dàquwul benn yoon ngir ñu daal di wëyal li nga xamante ni moom moo di waxtaan bi. Bi la ëttu yéenekaay jàpp ni ak déggoo mënees na ko daal di njort rek ci ilimaani jëwriñ ak syndicat yi nga xamante ni ñoom la doon jàkkaarloo niki démb. Ñu jàll ci beneen mbir, ci beneen jàkkaarloo boo xamante ni dañu ko daal di nemmeeku ci njiitum réew ma woon président Macky Sall. Walf Quotidien moom moo daal di xëy rek fësal lu ni mel ginnaaw rek pat pataaral ak noppi gi nga xamante ni daf ko daal di nekkoon toog ci ab ruqam. Moom rek kii di président Macky Sall ba woon génn na niki démb yëy yàbbi jëm ci rapport Cour des comptes bi nga xamante ni daf ko daal di fësal ba ñuy addu ko ni dañoo falsifier ay chiffres jëm rek Ci ni ñu yore woon anamu réew gu Sénégal bi li ëttu yéenekaay di Walf Quotidien xëyee kaddu yi njiitu réew ma woon président Macky Sall, nee na amut lenn lu muy ragal wala lu muy tiit. Dégg na nag wax ji bari na lool, lenn lu nekk ñu koy wax di ko teg ci ab deram, waaye loolee dafa yàpp ne ak yàq képp la, du leneen. L'Info Quotidien xëy di ko dëggal ba dikkaat, nee na république ci boppam la ki nga xamante ni moom moo di njiitu réew ba woon daal di def contre attaque jëmale ko rek ci rek ilimaani jëwriñ Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Bi li ëttu yéenekaay xëy fësal ko niki tey ci xëtam bu njëkk, ba tax na mu daal di ciy dikkaat moom président Macky Sall ba woon, nee na rek ñoom dañoo daal di wax ba ñu jox leen réew mi, kon nañu daal di sëgg liggéey te bàyyi wax ji. Lu jëm rek ci rapport Cour des comptes, nee na mënul comprendre benn yoon waa Cour des comptes lépp lu mu doon def dañu ko doon contrôler, tey bu ñu génnee leneen lu wutee ak rek li ñu ko doon waxal, kon dafa jàpp ni bu dee am na kenn kuy jaxase waa Cour des comptes la fay daal di nekk. Moom président Macky Sall nee na suul ker du ko tara feeñ, waaye lu jëm rek ci 12 at yi mu daal di yor réewum Sénégal, nee na bu fekkente ni dañu daal di bëgg xajamal liggéeyam, loolee du jàll. Tekki it nee na gisul lenn loo xamante ni tee na ko daal di rek dugg siwaat ci réewum Sénégal. Li ñuy wax it loolee ak yàq rek la fay daal di jàppee ni moom moo daal di am. Bi la ëttu yéenekaay moom moo ko fësal, ñu ndar keppe ko ak Les Échos mu dikkaat ci yooyu le kàddu ba xëy fësal ko. Nee na saa yu ko soobee dina duggaat ci réewum Sénégal, ndax gisul ni lenn loo xamante ni war na ko fi daal di rek mën a teree dugg. Ñi fi nekk nag nee na wax nañ ba ñu jox leen réew mi, kon nañu daal di sëgg liggéey, ndax loolee la askan bi di xaar ci ñoom. Lii mooy li nga xamante ni moo daal di gën a fës niki tey te ëttu yéenekaay yi xëy di ko fësal ci seeni xëtu njëkk. Nes tuuti ñu daal di delsiwaat ngir yaatal lu ni mel.